Anil xaraami walis aji araam, wal kurhi akuk sib, wal muskili ak aji lënt fi dawaamin ak sax. Wasrif Yàlla nga wëlbati jamiiha mboole seen dawaaman ci lu sax an li walis ma. Wa axnini te nga doylu loo ma bi ko ci yow bon faaw yaa ma fa nii yow aji doylu loo ji. Dama suñu boroom li nga xam ne dama ko jaayante yow ne la bàyyi naa ko, bu fekkee ne ñeneen ñi lew na ci ñoom te nañ caa waaxu sàkk, man dama ko jaayante yow ci bàyyi ko. Lu mel noonu nag lu mën doon rek doxal sama digganteeg moom ba bu ma ko jege. Laneen la nga xam ne nag moom aaye moo ko kenn te it bokkut ak la ma jaayante yow, muy njariñ ak xéewal, dee ma ko jiitaloo mu ñëw rek te lépp di sa ngërëm. Lépp loo xam ne taamuwoo ko ci man loolee faral ma ko ba set wecc, matalal ma sama biir ak sama bitti. Lii lu araam mbaa lu sib mbaa lu lënt moom bu ma ko gis bu ma gis, naa ko wan gannaaw faaw mu wan ma gannaaw faaw. Yow mi nga xam ne nag yaa fi des te doo jeexle dara, may ma ma doy loola bañ a geesu kenn mbaa lenn ku may yow rek. Ijxal Yàlla nga def li ñeel ma di fàttali ko ci sa ngëneel dawaa man ci lu sax badalan ak wot mim maa ci lépp loo xam ne taraktu bàyyi naa ko li ma gisi ko ngir sa jëmm ji muxjalan ak lu man di doon. Saraftu wëlbati naa kulli sama lépp ilayka jëm ci yow yaa ahadu yow kenn ki xanit la fii bàyyi lépp loo xam ne taraktuhu bàyyi woon naa ko yowmal ahadi ci bisu dibéer ba. Sabbir ni Yàlla nga ma muñ loo allahumma yow buur bi xan jumlatima walis mboolem la nga xam ne xam taraktuhu bàyyi naa ko lillahi ngir Yàlla muammaman muy lu ñu matale muy lépp lépp. Abdul te Yàlla nga wooteele lii ñeel ma ak daareeni ci yaari kër yi xayran lu gën min jamihima ci mboolem li nga xam ne xad taraktuhu bàyyi naa ko bi xurmati shafihi ci ormay ajra mooja. Yaasim nii Yàlla nga ma musal bi jaahihi ci darajaam li mar rujuuhi ca dellu ga li waahidi jëm ci benn doon min haa ci yooyee. Boo fit teel na nga dolli xushuuhi samak ragal Yàlla. Rajawtu yaakaar naa ne annaka naka yow takuffu da nga fekk xan ñu walis ma jami xaaxa mboole seen fi abadin ci faw bil man ni ànd ak xéewal. Suñu boroom li nga xam ne dama jaayante yow ci bàyyi ko wecceel ma ko leneen sax ma fàtte ko. Lépp lu ma jaayante yow daal bëgg ko bàyyi ngir sa jëmm, gannaaw boo ma dimbalee ba sori ko naa ma ko wecceele lu tax ma fàtte loolee. Bisub dibéer bii ci laa la dëgmale jox la sama lépp lépp lépp, fas yéenee sori nag mboolem li nga xam ne dama jaayante yow ci bàyyi ko lépp, dama dogu ci bàyyi ko te dëgmal la sama lépp jëm si ci yow. Kon nag may ma muñ ko toll ne lépp loo bàyyi ngir sa jëmm ji rek bàyyi ko sax di ñëw ma bañ koo geesooti, loola bañ maa jege ma bañ koo jege. Te nag lu ma bàyyi lu ne te sa jëmm ji rek tax weccee la ma ko lu ko gën lool ba def lee mën a tëkkale saa xol gën a sedd, loolu daal yomb na la defal ma ko ci ormay yonante bi. Ci ormay yonante bi maa ngi doon lay ñaan mu yàgg-yàgg yooyu nga xam ne damaa jaayante yow ci bàyyi ko ci ormay yonante bi dolli maa may dara bañ ma caa jege, dara bañ ma caa laal.
Sama yaakaar moom mooy lépp lu ma dogu ci bàyyi ko ngir sa jëmm ju tedd ji, da nga ma taw fiixale tàggoog moom faaw ngir sa jëmm ju tedd ji, ba nga defal ma ca la gën ci li ngay defal say jaam. Yassir Yàlla nga yombal yoo ñeel ma az-zuhda dëddu lépp lu dul Yàlla, wa kullama ak lépp loo xam ne tuhibbu da nga ko sopp. Boo suq te Yàlla nga dollee màng abadan faaw li jëm ci man kullama lépp loo xam ne uhibbu danaa ko sopp. Na bastu wàcc naa fii dal yow mi ci dima bis bi ilaahi ngir buur bi maa li nga xam ne xadd nabat doxoo wàcc naa ko bilaa tanaahin ci ndeytal. Fustu tuufu naa it bi kaw lillaahi ci nekkul Yàlla lii di ma ñeel, wa kaw li ak sama nekk la di ko ñeel, maxal muxtaari ànd ko ñu tànn xëyil kaw li muy ngën ji mbindéef. Suñu boroom dolli maa yombalal daal wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla, lépp loo xam ne daal bu Yàlla dolli maa yombalal ba wan ko gannaaw dëgmal Yàlla kese. Lépp loo bëgg it sab jaam mel na mbaa wax ko mbaa def ko, yombalal ma ko baa mel noona, wax loola def loola. Lépp lu ñu bëgg itam rek doona ko jiitalal muy ñëw faaw faaw. Tey jii nag am na lu ma wàcc faaw faaw duma ko laalati te sa jëmm tax, li ma wàcc te sa jëmm ji tax xam nga ko, nangul ma wàcc gaa ko wàcc te sa jëmm ji rekk tax. Mënuma laa sant ndax danga ma nekkal, may ma may itam ma nekkal la te ànd ak yonente bi ci sama biir ak sama bitti, ci lu may jàpp ak lu may bàyyi. May gi nga ma may nekkal ma ma nekkal la, nga taqale ma ak yonente bi duñ tàggoo mukk mukk, loolu mënuma la cee sant. Yaa rabbi yow sama boroom, salli Yàlla nga dool tedd nga abadan faaw, wa salli man te Yàlla nga dolli wóolu xànni jëme ci man xalaa Muhammadin ci Muhammad, wa karriman te nga teral ko azka salaatin gën jaa selli teral, tashmalu boobu dana daj al aala ñoñ ña maxa asxaabihi ànd ak ay saxaabaam, wa kulli man ak képp koo xam ne tatabbaxa xeñtu na leen. Kun Yàlla nga dollee nekk lii ñeel ma bisi ci darajaam, bu xëpp te Yàlla nga dollee may lii ñeel ma alkamaala mat ga, wa suq te Yàlla nga dollee jiital bi jaahi darajaam lii jëme ci man al amaala mébét ya. Xaqiq Yàlla nga dëggal bi jaahihi ci darajaam lii ñeel ma al imaan al imaan, wa xaqiq te nga dëggal al islaam al islaam, wal ihsaan ak ihsaan. Anta yow ilaahi yaay sama buur, wa wali yii tey sama kilifa mooy li kiy féetewoo samay mbir abadan faaw. Waxoo moom it yonente bi wasilati mooy sama jotlikukaay ilayka jëm ci yow sarmadan faaw. Dafa dellu waxanteeg Yàlla ñaan ko mu dolli teraanga ak jàmm sang bii di Muhammad, teraanga joo xam ne day daj mboolem mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam yaag képp ku jéem a xeñtu fañ awoon di ci jéem a aw. Mu dellu ko ñaanaat ne ko nag xam naa ne nekkal nga ma waaye dolli maa nekkal, may nga ma mat waaye dollil ma mat gi, may nga ma samay mébét samay yaakaar waaye yow doo jeexle dara, dolli maa dolli. Yett yi nga xam ne moom nga taamu ci sab jaam mooy al imaan, al islaam, al ihsaan. Loo ma ca mayoon rek dolli ko dolli ba ca dayo ya ci yemukaay ya. Yow kat yow rek laa am, yaakaaruma kenn, gisuma kenn, yonente bi tam yaa ma booleeg moom, Mu di ma womat rek jëme si ci yow. Sàmmayta nii tudde nga ma bi ci Muhammad. Fahab Yàlla nga doole may lee ñeel ma bi ci darajaam jiwaaraxoo ak dëkkaaleem ka aalihi niki ñoñam wa saxabi ak ay saxaabaam. Uktub Yàlla nga doole bind loxo ñeel ko àndi jële ci man salaatan dolli teral bi salaamin ànd dolli woolu su mali aalihi topp ñeel ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam alkiraami ña gën tedd. Ajib Yàlla nga doole wuyu doole nangu jamiha daawaat yi mboolem samay ñaan mboolem samay woote. Wahab te Yàlla nga doole may lii ñeel ma maa la nga xam ne wahabta mayoon nga ko li xiyaaril awliya ñeel tànnee fi wàllu ya. Mu ne suñ boroom yaa ma tudde Muhammad muy loo xam ne mën ma la cee sant cant ga ca war, ndax moom nee na woon ci njëlbeenu Nahju Qadaa'il Haaj moom amul dara dara lu ko neex ci boppam lu mu ca gis lu mat a geesu lu may tudde gi ko Yàlla tudde Muhammad. Loolu rek nee na moom la gis ci boppam loo xam ne gis na ko te sant na ci Yàlla, bu bokk sa loolu gisul leneen ci boppam lu muy geesu lu mu defee ni dara lu mat a geesu. Mu ne suñu boroom yow mi ma tuddee Muhammad nag may ma ma taqoog moom saa yu ne duñ tàggoo mukk mukk, mel ne mbokk mee ko gënoon a jege te gëm ko ak saxaabaam yooyee naa mel ne ñoom dëkkaaleeg moom taqoog moom saa yu ne. Maa ngi lay ñaan it nga dolli ko nag teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam ya, te dollee wuyu samay woote, dollee nangu samay ñaan, lépp loo ma samay say xeej yi rawante na ñu gën a xeej ci yow, loo ma samay ñooñu rek may ma ko. Wajjahtu jubale naa wajhiya sama jëmm ilayka jëm ci yow yaa kariimu yow aji tedd ji. Fa suq Yàlla nga dollee jiital ilee jëm ci man maa loo xam ne yoo fuuxu dana kawe maa la nga xam ne aroom danaa ko sàkku. Ante yow ëllëg si yaay ka nga xam ne laa arta ji duma yaakaar si waa ka ndara yow. Fa alli man nii kon Yàlla nga ma dollee xamal wak fii te nga dolli maa fegal ay daak say noon. Suñu boroom maa ngi dellu di la dëgmal ak sama lépp, def lu ma dara bàyyi ma dara, lépp laa la jox. Kon yow it jox maa jox, sottil maa sotti ba sottil ma loo xam ne ëpp na laa doon séentu ak a yaakaar. Man yow dong laa yaakaar, kon nag dolli maa xamal, dolli maa fegal say noon. Baax xat na biyee ci man alxaalu mbir mi wa anta te yow um fii yaay sama wéttal dunyaa ci àdduna wa uxraa ak ci àllaaxira maxa xayril insi ànd ak ngën ji nit. Mu ne ko fii nga toll ci saaxil day nuru lu xatta tiis, waaye nag ku la wéttali ko wéttali ko yonent bi du wéet du xat du yëg tiis. Ban na may na an nasaara nasaraan yi al yawma tey jii bil jiwaari ci dëkkaale ga faruduhum Yàlla nga leen tàggat lee ñeel ma karaman ci tedd nga ci sa mbaax yaa baari yow aji bind ji. Rudduhum Yàlla nga leen dollee tàggat dawaaman ci lu sax lee ñeel ma yaa jabbaaru yow nataakon bi. Fa anta yow jaariya yaay sama dëkkandoo wa ni ama te amul moroom al jaaru jooju dëkkandoo. Rudduhum Yàlla nga leen dollee tàggat lee ñeel ma dawaaman faw fil baxri ca géej ga wa fil barri ak ci jéeri ja wa suuf si yaa jabbaaru yow nataakon bi. Bil haadi ci yonent bi aji dindee al wafi ki aji matal walare. Ijxalhumu Yàlla nga leen dollee def zawil qiyaadin Ñu waroom ak wommatu li jëm ci man fil barri ci jéere ji wal baxari ak géej ga xalaa tamaadin ci ak sax. Amiin. Yàlla nga dolli nangu ñaan yaa dal xarfi yow borom araf yaa xayra mujibin yow ngën ji aji yiyu. Daawata mudtarrin woote ku ñu loruloo daxaa ko kok woona la yaa qaribu yow aji jege ji. Mu ne suñ boroom tubaab yi nee nañu xajoo tuñu ma, waaye nag bi nga ma xajoo yow rek yaag sa yonante faaleetuma ku mën a xajoo tuma la. Ñoom nasaraan yi wax ne xajootuñ ma lépp ak fépp yaa ko moom, yaa ko yore, yaa koy doxal. Kon nag dolli maa tàggatal nasaraan yooyu, tàggatal ma faw yow kat yaay sama dëkkandoo, te ku am dëkkandoo mel na yow nag ñàkkatul dara. Dolli ma leen tàggatal moo xam noo ngi ci géej gi, moo xam noo nga ca suuf sa fan mën di nekk daal, muy géej ak jéeri dee ma tàggatal ba wëlbatiku nooy ci biir bitti ba fu ma joxoñ ñu jëm foofa te duñ ci am genn werante. Suñu boroom yaay boroom aras, yow rek mën a wuyu ab woote, yow rek yaa mën a maye, te yaa wax ne ku loru bu la boo waxee nga daal di ko wuyu may ko tegil ko tiisam ak lorom. Mooy la nga ne am man yujibul mudtarra ida daxaahu wa yakshifu suu'a. Wajjih Yàlla nga dollee jubale lii jëm ci man allahumma yow buur bi fawqa ma lu kawe la nga xam ne uriidu danaa ko namm fil barri ci jéeri ji mooy suuf si wal baxri ak ci géej ga wa jannibni te nga dolli maa soril al marida aji fetteer li muy seytaane xataa akoona ba ma nekk xayra xabdin di ngën ji ab jaam la ka ñeel la waxa diinan te ngën ji liggéeykatu yonante la day ko fa yow zaqtiraabin may boroomu jegeñ yaa kariimu yow aji tedd ji. Yassir Yàlla nga dolli yombalal li ñeel ma imtisaala kulli ma topp lépp loo xam ne umira digleef na bihi ci moom ma xajji ci naawi kulli ma ànd ak sori lépp loo xam ne xosira tereef na ko. Nawaytu yéene naa kaw nii sama nekk dam tisaalin di boroomuk topp ndigal wajtinaabin te boroomuk moytu tere bu istiqaamati ci ak jub. Fa yassir Yàlla nga yombal li ñeel ma alkitaaba alquran. Ijxal defal kitaabaka sa téere bi wa maag la nga xam ne sànn sunnaal na ko ar rasul yonante bi. Salli Yàlla nga dal tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli wóolu yaa jalilu yow aji màgg ji. Ax naa muy doy lël li ñeel ma abadan faw an ibtidaahin walis topp bidaa wa jib te nga tabe li ñeel ma bittibaahin ci topp sunna bihimaa ci ñoom ñaar. Li ko ci yow rek axoodu laay musloo mu njëkkoo nii ci sama jeng li siwa shay'in jëm ci lu dul dara tuhibbuhu loolu da nga ko sopp ka nafsin niki bakkan wa hawan ak bànneex. Isrif walbatil hawaaya sama bànneex li ridaaka mu jëm ci sa ngërëm abadan faaw. Wajaxal te nga def nafsi sama bakkan daata xayrin muy boroomu yiw wa xudan akuk jub. Sunu boroom li nga bëgg Yàlla nag ma ko defal ci sa mbaax ba defal ma sax lu kawe laa bëggoon. Fu ma man di nekk muy ci suuf si muy ci géej gi dee ma defal lu kawe la ma bëgg ci yow di ko jort, di ma sorilal Seytaane képp ku fetteerlu ba mu mujj doon sa jaam ba gën a mel na nga gën a bëgg, doon liggéeykatu sab yonante ba gën képp ku ko masa liggéeyal. Sunu boroom yombalal ma lépp loo digle rek ma def ko, lépp loo tere ma bañ koo jege. Dama yéene sax ci ak jub, te mooy loo digle ma def, loo tere ma bàyyi, te aw ci yoon rek noonu di xocc bañ di geesu mbaa jàdd lum tuuti tuuti. Moom daal naa sax ci matale ndigal ak tere. Alxuraan ak hadiis lépp mu ngi ci say loxo. Dama bëgg nag nga doy ma ci yooyu yaar ba duma geesu lu niru bidaa, bu sama lépp rek doon topp sunna, tënku ci alxuraan ak hadiis, bañ a geesu lu niru bidaa. Bakkan ak bànneex dañu di ay noon. Ma bëgg nag nga musal ma ci jëm ci dara loo xam ne bëggoo ko, may ma rek sama bakkan mbaa sama bànneex dara bañ ma ci wëlbati bàyyi jëm ci loo xam ne bokkut ak la nga bëgg. Fu ma tollu daal sama bànneex ak sama bakkan na wommatu jëm ci sa ngërëm, jëm ci lépp lu ay yiw, jëm ci lépp lu ak jub. Fukk Yàlla nga màng yéen ñeel ma maa la nga xam ne tuxibbuhu da nga ko sopp, wa suq nii te nga màng ma mooy te nga jiital ma li maa jëm ci la nga xam ne tuxibbu da nga ko sopp sama lu faaw bul man ci xéewal wala ànd ak xéewal. Suñu boroom dama lay ñaan lépp loo xam ne loo bëgg la doo mat jëme ca, doo mat loola itam lu jëm si ci man, may taseel moom rek te duñ tàggoo. Loo xam ne nag moom bëggoo ko na ma wan gannaaw, naa ko wan gannaaw, buñ séenante mukk mukk. Ijxal Yàlla na nga def xayaati sama dund daata yumnin ci boroom barke wa saxaatin ak yaatu, wa daata bishrin te boroom mbég wa hudan ak jub wa man faxatin ak njariñ. Sama dund gi sama boroom lépp na doon barke ak yaatu ak mbégteeg jub ak njariñ. Wajji Yàlla nga dollee jubale lee jëme ci man alxayra yiw wa, wa kuffata nga fekk ak darara lor ja xam ni walis ma bi jaahil Mustafa daraja ko ñu tànn xëy waraa may ngën ji mbindéef. Uktub Yàlla nga dollee bindal loxoo ñeel ko alyawma tey jii salaatan dolli teral wa salaaman ak dolli wóolu te mali aalihi topp ñeel ñoñam wa saxbihi ak ay saxaabaam alkiraam yëpp way tedd. Uktub Yàlla nga dollee bind loxoo ñeel ko àndi jële ci man salaatan dolli teral ñen ke gu tukkee ci yow. Waxet Yàlla nga dollee may li ñeel ma ilman xam-xam wa fahman ak ku dégg xan ka walis yow. Uksif Yàlla nga dollee muri wala wuññil mooy muril li ñeel ma al asraara secret ya fil kitaabi ci alquran wa fil hadis ak ci hadis. Wal tusil te nga dollee dindi xijaab yi sama kiiraay. Kiiraay mooy lu yiir nit te koo gis. Sunu boroom yaa moom lu baax, yaa moom safaan ba. Lu baax lu ne fam ne yaa ko fa ba, safaan ba it noona. Ma lay ñaan ci dara ji yonante bi foo toll di ñoddi lu baax jële ci man, di dàq nag safaan ba mu di ma sori. Loolu dara ji yonante bi laa la koy ñaane. Yonante bi nag nañ ko dolli teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam ya. Dama lay ñaan daal nga wuutu ma di ma ko dollil Teraanga ak jàmm. Man ci saa bopp itam ci dara jaam nga dima dolli xam-xam ak dégg, di ma dolli xam ak xàmmee ya gën a xóot ya nga xam ne yaa koy jagleel sa jaam. Alquran ak hadis li ñu làmboo ci secret yaa ko xam, yaa ko ca def. Muri ma nag mboolem secret yooyee ba fi la kumpa denc. Lépp lu ma nar a yiir mooy lépp lu ma tee gis secret yooyee nekk ci alquran ak hadis rek, dàq ko, soril ko ba jàkkaarloog secret yooyee. Kan mi Yàlla nga mottali ilaahi yow sama buur, zahiri yi sama bitti, wa baatini ak sama biir. Wa jut te Yàlla nga doole tabe lii ñeel ma bil kawaamini ci way nëbb ya bi nabi ci dara yonente bi. In ya naka man dayfun gan laa, jaahilun bu aji réer, wa gariban te aji tumurànke, wa innaka te naka yow al fattaaxu yaay ubbeekat ba, wal mujiibu te aji wuyoo ja. Iftax Yàlla nga ubbi lii ñeel ma, war dani te Yàlla nga ma delloo ilaa daari salaami jëm ci daari salaam. Wan faata nga jëriñ bii ci man annaasa nit ñi jamiihan boole seen, yaa salaamu yow mucc ci ayib. Salaam tur Yàlla la, Yàlla mucc ci lépp luy manqué ak ayib. Suñu boroom yow rek yaa mën a matal, dama lay ñaan nga dolli ma matal ci biir ak ci biti yi nga xam ne ñoo làqu, yaa xam fa ñu nekk ndax yaa ñu fa làq. Dolli ma may nag xam-xami kumpa ya, may jàkkaarloog ya làqu, ndax loo wane rek kan ko wan gis ko. Loolu defal ma ko ci dara yonente bi, ndax man fii ma nekk sa gan laa, yaa may ganale. Man nag dama tumurànke te ñàkk xam lool boole ci, waaye yow nag yaa mën a xamle, yaa mën a ganale gan. Kon ubbil ma ba xam lépp, may ma ba am lépp, daldi may delloo nag Daaru Salaam googu nga xam ne Daaru Salaam googu nga xam ne mook Tuubaa ñooy samay dëkk, delloo ma fa te jëriñ mboolem doomi aadama yi ci man nii, mooy jëriñal mboolem nit ñi te njëriñ la jaare ci man. Yow yaay jëriñ, waaye njëriñ looy defal nit ñi na awee ci man. Tadarraatu toroxlu naa lakk jëm ci yow, wa innanii te naka man faqirun aji aajowoo laa. Fal tuxni nii Yàlla nag ma doyluloo yaa xayra muxnin yow ngën ji aji doyluloo, yaa qadiir yow aji attan ji. Jëlli sama mbokk ilayka jëm na ci yow, laa ilaa xayrika du jëm ci ku yow, yaa rabbi yow sama boroom. Fakkun Yàlla nga dollee nekk lii ñeel ma abadan faaw, wax fas ni te nga wattu ma. Suñu boroom maa ngi toroxlu jëm ci yow, ngay ku am lépp man lépp, may ku tële awma mënuma, waaye nag maa ngi mokk ko toroxlu jëm si ci yow, te yow dong laay mokkal aka woyoflu la ka toroxlul, duma mokkal keneen, duma jëm ci keneen. Kon nag dolli maa nekkal te dolli maa sàmm faaw.
Yaa rabbana yow sunu boroom, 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 yaa rabbana yow sunu boroom. Istajib yal na nga dollee nangu ñaan lanaa ñeel nu. Dafa baamu yaa rabbana juróomi yoon, dana koy farala def. Am na ñu dégg ñu koy firee yaa rabbana bu jëkk bi yow boroom tisbaar, teg ca yaa rabbana yow boroom takkusaan di wéy ba.
Matale julli juróom. Waaye nag taxul ñu xam ba xam fa ñu ko toxale fu wér la am déet. Kon yoona boroomam ne ko yow sunu boroom, baamu ko baamu ko ba muy juróomi yoon, teg ca nangul nu li nu lay ñaan. Naajaytuka diyaale na maag yow al yawma tey jii, wa inni te naka man muuqinun aji wóolu laa bil istijaabati nangu ñaan nga, wa inni te naka man mu'minun aji gëm laa. Saddaqtu dëggal naa ne annaka naka yow.